N'oubliez pas de liker la vidéo si elle vous a plu et si vous êtes nouveau parmi nous, n'hésitez pas à vous abonner en activant la cloche des notifications pour ne louper aucune de nos futures vidéos.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñu topp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Mu nekkaat beneen mbégte rek daal di ñëw toog ak ki nga xam ne moom moo di délégué Amar, fas yéene sekk ak moom waxtaan, ndax gis nañu ne ki nga xam ne moom moo di Mame Makhtar Gueye Jamra dafa daal di amal ab sortie bu am solo. Waaye nag sortie bi li mu ci wax moo di dàll yi nga xam ne moom la Wally Ballago Seck sol, dàllu LGBT la. Te xam ngeen ni ki nga xam ne moom moo di délégué Amar, saa suñu waxee ci lu jëm ci wàllu Wally Ballago Seck rek dafay daal di génn weddi ko. Alors délégué, maa ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyu ñi lay seetaan.
Maa ngi lay fay aji, di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di baalu ñëpp àq te di leen baal àq. Jërëjëf.
Alors sa jàngat ci sortie bi nga xam ne Mame Makhtar Gueye def na ko.
Sortie bi, li ma ci jàngat mooy sortie nar feq la, parce que ay nit mënuñoo wootante téléphone, moom paa boobu mu toog ne dàll yi du dàll borom ñaari tur, mu wëlbatikuwaat woo presse bi di dëggal ne dàll yi dàll borom ñaari tur. Loolu jikkoy nar feq la, te Yàlla rëbb na genre yu mel noonu. Parce que yow tey jii dàll yi xool nga ko bu baax, xam nga ne lii jegewul sax couleur borom ñaari tur, mais drapeau borom ñaari tur yi yéen xam ngeen ni mel, y a beaucoup de couleurs yoo xam ne ma ngi ci, te dàll yi yéen xam ngeen ñaata couleur moo ci ne. Ah ngeen moom tey jii mu wax li muy wax fii, wëlbati ko. Maa ngi koy conseillé tamit, gis nga mag du bëri lu muy wax, wax ju bëri baaxul. Comprendre nga? Chaque jour day génn di wax di génn. Barki démb def na waxtaan na génn, la mu wax fee ak li mu wax ci yéen sax bokkul. Parce que fële dafa wax ne xaw ma lan, gars yi dañu mbubboo Jamra, bëgg a ñëw naan Jamra dóoral gàccal defal affaire yooyu noonu. Tey mu wëlbati ko naan Jamra xaw ma lan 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 lan. Gis nga nit du naar feq, parce que man mënu ma d'accord yow tey nga toog nii ne daal lii daal góor jigéen la, confirmer ko, et puis ba pare diñu jox ay kii naan ay lan dernier lan dernier sens. Moom moo ñu jox dernier sens. Sëñ bi dañoo war a xam ne ñoom li ñu nekk di def, Wally dafa nekk di liggéey, am ñu ko bëgg, am njaboot, am yaay, am ay doomam. Wally doful at ñun ni ñu bëggee Wally di ay murid saarix gëm Sëñ Tuubaa at ni ñu mel di topp benn nit boo xam ne dañ naan góor jigéen la. Maa ngi jégalu ci tudd bi, mais bu ko Wally nekkoon tey sax ñun duñ ànd ak moom luñ ko bëgg bëgg bëgg.
Mais ñoom dañoo wax ni Wally dafay promouvoir.
Waaye Wally du laal góor, du laal affaire góor jigéen, du suivre affaire góor jigéen, xamut mbiru góor jigéen. Xañ na ñoom mi nga xam ne bu Wally solee dara ñu génn wax ci, ñoom ñoo xam lu mbirum góor jigéen.
Mës a toog ak Wally Seck mu weddi li ñu mel ba tax tey nga am audace toog di ko weddi?
Ndax dama Waaw, non, yow loolu du question, parce que Wally man su ma toogeen moom, même su ma toogeen moom du wax sax waxu du suivre mbirum góor jigéen.
Mës a toog ak Wally Ballago
Kon kay du ma duñ ci waxtaan. Man li ma xam ci Wally mooy bu ma toogee at moom waxtaan nañ ci leneen loo xam ne lu jëmale maanaam affaire diine wala leneen leneen. Man mosuma ko gis sax mu toog di waxu jàmbur. Donc ñii nañ arrêté seen yii ñuy def. Bu ngeen tàyyiwul nag man du ma tàyyi. Pas bu fi génnaat def sorti ma génn dal sa kaw. Tontu waaw, parce que aji am na loo xam ne xoolal aji, dàll yi moo nekk nii, gis nga ko, ma wan ko gars yi, dàll yi moo nekk nii. Xoolal drapeau ñoom kay si foofu ni mu mel, xoolal kay si foofu seen drapeau bi, du yéen a ngi koy jël. Drapeau bi ñaata couleur la am? Une, deux, trois, quatre, cinq, six. Ah, six couleur la am. Mais kay si foofu ñoom seen drapeau bi yéen a ngi koy gis. Lii ko xool xam ne drapeau borom ñaari tur la, mooy ñoom kay si foofu. Léegi xoolal dàll yi, marron, jaune at bleu xaw ma vert. Il faut ñu arrêté yëfu naar feq yi ngeen nekkee te xam ne yéen mënu leen dara ci Wally. Yéen bu ngeen amoon preuve ba tey yóbbu ngeen Wally ci kaso bi, ndax bu ngeen sañoon Wally du fanaan tey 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 tey, parce que tout le temps ñuy topp Wally.
Mais est-ce que du tout le temps moom mooy def lu nga xamante ni day tax coow di ko topp?
Déedéet, amul coow, parce que dafa jiitu. Bu gars yi yàkkamti wuñ lu dul Wally saqat, ñu ni eh saqat na. Yàkkamti wuñ lu dul Wally def benn affaire rek ñu ni def na ko, parce que moom la Yàlla jiital. Moo gën a kawe sax président bi ñu jiite tey. Waaw, loolu moo am, loolu Yàlla moo ko dogal, mais moo gën a kawe président. Tey bu jaaroon fii Wally jaaroon fii nit ñi topp ko, président bu jaaroon fee ñu koy topp du bëri. Waaw, mais Yàlla mooy jël benn doomu aadama yëkkati ko def ko ca kaw. Loolu ku mu naqari da ngay màtt sa bakkan. Imam boobu nag li mu wax man d'accorduma ci, parce que moom man démb woo naa ko fi téléphone. Bi ma ko woowee téléphone dafa weddi ne dafa am ñu ñëw di mbubboo Jamra. Léegi nag Jamra dootul nangu nit ku jóg rek naan Jamra waxal, Jamra waxal, Jamra waxal. Ma ne ko nag yow dàll yi leer na la du borom ñaari tur. Mu wax mu moom ci boppam mu confirmé, ma ne ko du moom.
Moom moo la wax du dàll borom.
Maa ko woo téléphone. Avant ma koy woo ci direct Dakar live bi, maa ko njëkk a woo téléphone, mu weddin ma loolu. Ba ñu wax WhatsApp ba mu envoyé ma ay vidéo yoo xam ne pour vidéo yi maanaam dox jàmm yi dox jàmm ci diggante ay Ablaye Wade ay yooyu noonu noonu. Te ñun loolu gisuñu ko, ndax Sëñ Muntaxa lañ gis mu jubóole Ablaye Wade ak Macky Sall, comprendre?
Donc moom tey bu toogaatee ne daal yi daal góor jigéen la, confirmer ko, mais c'est autre chose. C'est quel pays la ñu ne? Pays boo xam ne buñ la tiimalee écran rek ngay ratatati di xotteeku. Mais si, non, mais dëgg la, non, dama ni pays boo xam ne buñ la tiimalee caméra rek ngay ratatati di xotteeku, mais la ngay wax ca caméra yi ak la ngay wax ñeneen ñi du bokk. Sénégal ñoo gisal seen bopp daal yi. Daal yi dafa leer naññ. Lii yéen xam ngeen ne du daal di SB xaw ma ñoom kay si foofu, du daal di ñoom kay si foofu. Ah, mais daal yi gis ngeen ko nii, man maa jël drapeau borom ñaa ñoom kay si foofu bi def ko fii dëkk daal yi nii pour mu leer. Nañ bàyyi jikkoy naar feq ji te bàyyi Wally. Am na benn oustaz, xaw ma oustaz boo xam ne naar feq la génn. Waaw.
Dinañ si ñëw. Su ma déggee, par exemple, Mame Makhtar Gueye, da nga ko woo téléphone, moom mu wax la ni dàll yi du dàllu LGBT. Tey mu def déclaration wax ni dàll yi dàllu LGBT la, Mame Makhtar Gueye.
Non, Mame Makhtar Gueye dinaa ñëw ci moom. Li may ñëwee ci moom mooy kooku woo naa ko téléphone, ñu waxtaan ba waxtaan, ma ne ko man la délégué Amar, avocat Wally Seck sur l'internet. Bam accepté sama waxtaan at moom, ba ñu waroon a gisee man at moom, mu def benn sortie démb ci yeneen site internet, wax fa lu méngool li mu wax tey, parce que man seetaan naa sortie tamit bi mu confirmé ne daal di borom góor jigéen la. Moom moo ko confirmé. Ça veut dire que moom dafa bëgg a tuumaal Wally ne góor jigéen la. Waaw, mais atte leen, moom moo confirmé loolu ne daal di daal góor jigéen la. Kon moom day confirmé ne Wally góor jigéen la. Na génn ko confirmé ko, na génn confirmé ko, parce que loolu la bëgg a wax.
Daal yi la wax de ba tey.
Non, dafa ni daal yi daal di góor jigéen la, te ñoo ngi koy lan?
Ñoo ngi koy wax ni bii mooy dernier.
Bii mooy dernier sens. Yéen seen diggante Wally amul dernier sens. Xoolu leen ci ma Samba, xoolu leen ci ma Demba. Bu ngeen amoon preuve ci Wally rek loo xam ne da ciy daanu dem jël, da ngeen koy def. Dañu koo topp ci côté yi ne mënuñu ko ci yóbbu kaso, mais buñ ko soñoon tey Wally du fanaan. Waaw, maa la wax loolu.
Rafetal na, wax na ni Wally Seck doomam la, yéenewu ko lu mel.
Su nekkoon doomam nag, su nekkoon doomam du toog di confirmer ne daal di góor jigéen la te leeru ko. Waaw, su fekkoon doomam la, nataal otoom dem kër Wally xool daal yi, wala ñu génn indil ko daal yi mu xool ba xam daal yi ba ñoom xam nañ couleur góor jigéen bu baax, xàmmee nañ couleur góor jigéen bu baax. Nañ bàyyi yëfu naar feq yi. Su dee ku fi sol couleur ñu ni la couleur borom góor jigéen la, yéen sax yéenay may promo góor jigéen ñi. Ñoom ñoo leen di may promo di.
Ci naka?
Parce que ñoom ñooy dara day xew rek ñu jël ko moomale ko góor jigéen ñi. Bu ko defee turu góor jigéen ñi law.
Lan lañ fi moomale góor jigéen?
Déggoo li ma la wax, dañuy wax benn comme Wally sol na benn dàll, ñu ni daal yi dàll góor jigéen la, tur woowu nag góor jigéen ñi seen tur law. Publicité boobu day daal di am ci pour góor jigéen ñi. Nañu bàyyi yëfu caaxaan yi. Fii Sénégal gi amul benn nit boo xam ne yaa ngi promotion góor jigéen wala nangam. Fii dëkku diine la, fii dëkku jàmm la, fii affaire góor jigéen du fi am, kenn du ko nangu. Kon buñ gis nit sol ay couleur am rek ñu ni góor jigéen la, nañ bàyyi yëfi naar feex yooyu.
D'accord, tey li nga xamante ni wax na ko, parce que dégg nañ ko ci ay kàddoom, mu wax ni Wally Ballago Seck saa suñu duggee ci mois de juin dafay fësal li ni mel. Tey loolu lan nga ciy wax?
Mois de juin moom dafa juddu fekk ko fi. Mois de juin ku ko moom? Alors nañ bàyyi yooyu waaye di taafanto la.
Ci la ñuy gis Wally Seck ci lay def yi ni mel parce que.
En mois de juin waa 2000 2002 waa 2022 mois de juin amoon na.
Mois de juin kay chaque at.
2022 dañ ko giñoon te set bi. Lan lañ ko giñoon 2022? Am na yow lan lañ ko giñoon yow Maas? Nga naan am na di confirmer. Lan lañ ko giñoon? Non, si soo nee am na, lan lañ giñoon Wally 2022? Wax ma rek, amul luñ ko giñ te mois de juin amoon na 2022. Chaque at mois de juin day ñëw. Kon fen nañ, ay fen la di. Chaque at mois de juin day ñëw. 2021 mois de juin ñëwoon na. Est-ce que tuumaal nañ ko leneen? Ñu naan chaque mois, chaque mois de juin, chaque mois de juin mu def ko. Waaye nañ bàyyi yëfu naar feex yooyu waaye te nekk ci leneen. Te ñu tal tabaski gi, ñu ñaan jàmm ci réew mi. Nañ jéem a dox diggante jàmm ci ñi nga xam ne mooy waa Pastef ak waa Benno Bokk Yaakaar. Voilà, loolu moom solo.
Menaces yi nga xam ne def na ko, wax nga ko sànq ci menaces yi nga xam ne def na ko, wax ni bii mooy dernière chance Wally Ballago Seck. Ndax gisoo ni tey jii Mame Makhtar Gueye toll na foo xamante ni jàpp na ni Wally Seck bu defaatee lenn lu méngoo ak li nga xam ne dañ koy tere, mu tëj ko ci kaso bi?
Sëñ bi moom mënul tëj kenn, déedéet, mënul tëj kenn. Ñun d'accorduñu, man bokk du ma d'accord kenn koo xamante ne nii que da ngay yëngu ci mbirum góor jigéen, man ma lay d'accord ak yow. Gis nga mbirum góor jigéen, bu ma gisoon ne lii lu wér la te kii mbirum góor jigéen la, man maay njëkk a génn dal ci kawam. Parce que fii du réew mi, réew mi du réewum góor jigéen, jegewul sax yëfi góor jigéen. Fii doo fi dox ba dégg fi benn bureau boo xam ne ay góor jigéen ñoo fay toog di réunion wala dara. Kon bu ñu jël affaire góor jigéen bu ko forcer ci réew mi, mais aji.
D'accord, mais Wally Seck lan moo tax mu bëgg tout le temps ñu koy diaboliser ci yu mel nii?
Ñoom ñooy bàyyi xel rek di diaboliser de, mais Wally waa non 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 non, Wally mosoo toogoon moom mun la maa ko bëgg.
Soloon ci këram sans ñu filmer ko, kenn du xam ni
Wally di artiste, jënd ay dàllam, war a dem benn invitation télé, dem invitation télé, ngeen naan nangam. Yéen caméra yi, xanaa xamoo ne télé yi seen lumière yi li mu jëlee dàll yi moo at bu ngeen tiimee dàll yi sax yéen da ngeen d'accord ne
moo ko wane parce que moo yëkkati tànkam.
Waaye yow de, yow mi neexoo. Dañ koo laaj loo sañse, mu won leen li ma sañse. Fii la Wally sol pain, ngeen ni pain baaxul, yàq na xale yi. Mu sol fi bas large, ngeen lan? Ngeen ni bas large baaxul. Li ma wax démb rek, kal da ngeen bëgg mu def caleçon di way. Ah, bu ngeen loolu ngeen ko yéene, ngeen génn wax rek ñu commencé koo solal ay caleçon wala caaya.
Gis nañ mu solaat daal yi, mu mel ni dafa bëggaat peut-être beneen coow bu ko toppaat, wala dafay ñaawal ñi nga xamante ni jamono ji ñoom ñooy ñaawlu daal.
Da ngaa gis mu solaat dàll yi? Ah, man de gisaguma ko, gisaguma ko de. Man de gisaguma mu solaat dàll yi. Bu ko neexee sax solaat dàll yi, ay dàllam la, moo ko jënd. Ba mu koy jënd, jëlul xaalisu ma sàmba wala xaalisu dem Màkka di sànni.
Kon Wally Seck coow li moo ko ci neex.
Non, déggoo ma de, ay dàllam la. Moo dem ne ñaata jënd ko fay ci xaalisam. Bu ko neexee sol ko, bu ko neexee def lu ko neex. Yoonu ma sàmba nekku ci, yoonu ma demba nekku ci, yoonu waa fay dem Màkka di sànni nekku ci. Voilà.
Kon tamit est-ce que du lu ko ci fekk tamit war na koo mën a neex quand même ci ay coow?
Waaw, coow amu ci. Ñi ñooy coow naan dàll yi nangam nangam nangam, mais ku ci tiimoon dàll yi di nga xam ne lii du dàll borom ñaari
Mais Sénégalais li ñuy laaj mooy est-ce que Wally Seck mi ngi sóoraale njabootam ak coow li nga xamante ne dafa
Yéenay coow rek, mais mosu leen dégg Wally di coow. Waaw, mais c'est normal, nit ku jiitu faaw ñu xalab la. Fii Wally dégg mënu fee dégg lu fi kenn déggul, mënu fee déggul lu fi Masamba déggul, mënu fee déggul lu fi nit ñu baax ñi déggul. Masamba, yow da nga moom Masamba, Masamba at ma Demba ma mënu fee dégg lu fi ay nit yu baax déggul. Lu ne lu ne Wally Seck dégg na ko, mais dafay ñëw fekk fi ay baayam dégg fi lu ne, Youssou Ndour lu ne dégg na ko.
Mais coow li Ci moom lañ ko gën a dégg.
Déglu rek. Waaw, parce que point bi Wally jamono bi mu tollool moo tollool jamono yi na borom ñaari tur. Ñoom point boobu rek lañ ko mën a jaaralee di ko xeex.
Mais fii yàgg na fi ay star yàgg nañ fi nekk, ñu leen a déggal
Amul aji aji non, bokkul. Wally jamono ji mu ñëwee dafa tombé jamono yi borom ñaari tur yi.
Borom ñaari Yàgg nañ.
Xaaral rek. Bu njëkk, déedéet, bu njëkk jamono ñaari tur amul woon doole de. Aji, déedéet, yow ban année nga? Déedéet, déedéet, borom bu ñaari tur yi ay jamono amuñu woon doole.
Juddu fekk leen.
Voilà, amuñu woon doole de. Bu njëkk, xanaa xamu ne bu njëkk bu borom ñaari tur jaaree nii, gaa booy dañ ko daan daaxe ji. Man jamonoy daara ja jaar nañ ci benn koñ, ñu ne diw góor jigéen la rek, ñu topp ko. Barke Serigne Saliou, parce que amuñu woon fitu yenn yi. Jamono jii la am doole, te jamono ji daa toll jamonoy Wally Seck. Léegi ñu ni booy bi nag pour ñu xeex ko, il faut ñu koy jël jaar rek di ko selxal góoru jigéen ñi.
Tout le temps di ko wax même wax.
Même wax bi rek di ko selxal góor jigéen ñi, mais amul benn, xam nañ ne amuñu benn point bon mën a jaar Wally pour yàqal ko, te mënuñu koo yàqal, ñu ne nañ ko saraxe ci mbirum góor jigéen. Loolu la. Jamono Youssou Ndour bu amoon loolu, dañ koy saraxe ci mbirum góor jigéen. Jamonoy Baaba Maal keneen dañ la koy saraxe, parce que Sénégal moo toll foofu, dañoo soxor, ñenn ñi dañoo soxor.
Mais moom tamit mooy may sénégalais lu ñuy wax.
Waaw, aji bàyyi maat moo may sénégalais lu ñu wax.
Parce que
Kii lim sol nii, couleur bi mu sol nii, xanaa yow bu la neexee yóbbu ko ci mbirum góor jigéen. Lim sol couleur la. Waaw, ma ngi noonu nag. Non non non, waa léegi daal li mu sol ñetti couleur la.
Couleur yi bari nañu. Daal yi couleur yi bari.
Jàllal feneen.
D'accord, ayca.
Yow boo toogee fii naan daal yi couleur yi bari na, yow aji fii ate leen ma journaliste bi nga xam ne nee na daal yi couleur bi daa bari, ngeen xàmmee ko, aji la tudd, dégg ngeen, nee na daal yi couleur bari na.
Couleur dafa bari, du benn du ñaari couleur, ñeenti couleur a ngi ci ba juróom.
Aji fii ñetti couleur a fi ne. Non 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 non, lii doo ko wane parce que yow kii nu mu tuddati, Galo, site internet bi nu mu tudd, dafa def yoo xamante ni que lii mooy jaxase réew mi, ndax info nan Univers Info warut a jël ay felesam ne day yàq artiste bi. Xoolal.
Ah, bul wax loolu nag, univers liggéeyam rek lay def.
Non, moom nee na collage ko, mais ki ko collage nu mu tudd?
Xamuñu turam.
Parce que xam ngeen ko, da ngeen ko bañ a wax, mais bu ngeen ko waxoon mu tudd turam, mu génne lii mu def, parce que noonu Wally la, dégg ngeen. Xam naa beneen label la ko yónnee. Xoolal mu def FLS, nee na marron bi, xoolal marron bi. Xam nga lii yëpp naa fekk la. Noo jëlee kii, ban couleur la sax, nu mu tudd? Violet. Mu jël marron ne mooy violet. Est-ce que yéen a ngi seet li ma la wax? Déglu rek, violet la jël ne neen mooy marron bi, mu ñëw ci bii ban la, marron def ko jaune. Non, c'est autre chose, nañ génn foofu quoi. Non, man dama jommi quoi. Non, vraiment dama jommi quoi, parce que Sénégal yàqante gi nekk ci réew mi ak soxorante gi nekk ci réew gi, man moo ma metti, aji.
Alors tey Wally Seck, tey boo amoon, mën naa Sax peut-être du ñàkk question wala benn conseil boo xam ne moom nga koy jox ci wàllu habillement am quand même, parce que gis nañu tout le temps ci wàllu habillement am ci la ñuy acharné wu, muy sac beeg, muy t-shirt beeg, muy dàll bi, lépp ci habillement la, nekkul ci ay kàddu yoo xam ne wax na ko tey.
Sac boobu noonu lu weesu lu bëgguma ci woon a ñëw, mais sac boobu yéen a ko def saagu góor jigéen, mais sac bi amul couleur góor jigéen parce que dafa yor benn sac téye ko rek.
question
Pourtant y a des milliardaires yoo xamante ni que sac yooyu dañ koy téye, waaw, parce que genre sac en main la ba comme jigéen ni ngeen yoree sac à main. Dafa am sac à main yoo xam ne pour góor la. Xam ma moo tax ñiy kaas di wax dañoo jàngu te tukki wuñu, mais ku tukki dëgg-dëgg xam sac boobu di nga xam ne lii du saagu borom ñaari tur. Loolu la rek, mais bëgguma woon di ñëwaat parce que loolu lu weesu Non, Wally li ma koy conseillé mooy fi mu nekk na doxal te bu mu tontu.
Mais jot na mu changé comportement.
Waaw, parce que suñu borom dénk na ko loo xam ne lu jafe la te kenn mënu ko am ci àdduna ku dul moom ak Cheikh Amar muy délégué Amar. Kon bu mu tontu, voilà, loolu laa koy conseillé.
Matar Sarr, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ci, noo ko jàngatee?
Xam nga, man du ma focus ci ay ñooñu nga xam ne dañuy jàpp ay boy yu ndaw di leen tëddee. Xam nga, man ci li may focus mooy ustaas bi nga xam ne jàngal na ma alxuraan, def ci man alxuraan, dama ko nawloo. Ndax fu nekk fu ma taxaw rek, su ma xalaatee ne ustaas bi moo ma jàngal alxuraan, jàng ci man xam-xam, damay am fierté. Mais ustaas yoo xam ne mënuñu laa wax ne jàngal nañ diw ba diw wàcc, mënuñu laa tii wala na toog ci internet bi di fen seen moroomu doom, di kàcc ci seen moroomu doom. Kon ñooñu mënuma leen a nawloo, déedéet. Du ma nawloo benn ustaas boo xam ne laa la wax yaa ngi toog ci internet bi di kàcc, di fen, wala ngay jël sunu mag ñu baax ñii di leen collage, di wax ci ñoom lu bon. Man du ma nawloo ustaas yooyu. Ustaasub caga du ma ko nawloo, imaamub caga du ma ko nawloo. Man noonu laa mel la nature.
Kon ñi génn ci réseaux télé yi di wax.
Non, dama ni Ustaas bu génn ci internet bi wala imaam bu génn ci internet bi di yàq doomu aadama wala di yàq mag ñu baax ñii, ku ci mel ne maam Alaaji Maalik, Sëñ Tuubaa at seen njaboot gi ñu fi bàyyi, doo nit ku baax. Te imaam yi koy def fii ci internet bi bëri na, jël ay photo yi sëriñ wala bu benn kilifa waxee xubba wax lu rafet, ñu jël ko di ko collage di yàq deram, te tekkiwuñu dara, seen xam-xam soriwut. Koo ci gis en général day kuusu, booy simi caay ji di gis kuus. Non, bu la ma yëngal waaye aji.
Kuus bu demee na.
Nañ simi caay te bàyyi cëkkal bi, cëkkal bi nañ ko arrêté. Lu tax ñuy cëkkal? Duñ sol tubéy de.
Mais ku cëkkal rek da ngaa kuusu.
Duñ sol jiin, dañuy cëkkal bàyyi abaya bi mu wàcc.
Lan nga jàpp ni moo ko waral?
Ah, Yàlla rek xam naa, nañ ko bàyyi rek.
Kon da nga jàpp ni dañu am feebar buy tax ñuy kuusu?
Non, xam nga.
Mais tamit il faut nga respecter nag nit ñi.
Non, respecté naa nit ñi de.
Mais li nga wax ni dafa ëpp.
Ñoom li ñuy wax Sëñ Touba nag, li ñuy wax maam El Hadj Malick.
Mais waxuñu waxu Sëriñ Touba tey, waxu Wally Seck la ñuy wax.
Man nag wax Wally bi jël naa ko parce que loolu weesu na, jeex na. Mais dama laa wax waxu aji tey, réew mi bu àggee fii rek, genre yooyu ñoo ko yeggal fii. Da ngay gis benn oustaz bu nekk ci réew mi, juddoo ci réew mi, xam réew mi, xam histoire Serigne Touba, xam histoire maam El Hadj Malick, di wax ci Serigne Touba wala maam El Hadj Malick lu ñaaw, wala Baye Niass Laayeen ni. Mais loolu ñun waruñu ko rafetlu. Te ñi koy def ay oustaz lañ nee nañ, ay imam lañ nee nañ. Man bu ma neexee nekk imam, ata imam la.
Jàng nga jàng bu yegg.
Imam laa. Bu ma neexee nekk oustaz, te oustaz laa. Oustaz kenn moomu ko, imam kenn moomu ko. Man oustaz laa, imam laa, ndax bu ma neexee jàngal la alxuraan, bu ma neexee taxaw jiite di julli yor jàkkaar yépp. Kon oustaz ak imam kenn moomu ko. Te oustaz dëgg ak imam dëgg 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 du waxtaanee mbirum borom ñaari tur, du nekk ci mbirum borom internet di fen di dajale. Day dem xool ñi nga xam ne dañ leen ko dénk ay waajur, indi leen fa pour ñu jàngal leen alxuraan, ñu fexee def ci ñoom alxuraan ak xam-xam ba bu nu ñibbee mën a am ndam ca fa ñuy nekk.
Mais ñoom ñooñu li ñuy def mooy dañuy yee ndaw ñi ngir ñu moytu couleur LGBT.
Yeewuñu daa ba fii, ku fi yeewul dootoo yeewu. Jamono ji technologique bii, ku yeewul dootoo yeewu. Boo bëggee xam mbirum LGV Soo bëggee xam mbirum LGBT, boo tàppee ci internet bi mu indi la mbirum LGBT, xam histoire LGBT, nga mën caa réguler.
LGBT.
Boo ca bëggee bokk nga bokk ca. Mbirum franc-maçon tamit noonu. Fii réew mi dara umpewul. Boo bëggoon a bokk sax ci yoonu murit, boo tàppee da ngay gis yoonu murit, histoire yoonu murit. Boo bëggee bokk ci yoon tarixa tijaan wala l'islam, da ngay tàppe gis ko sa bopp. Am déet? Kon fii dara mënu fee, kenn mënu fee waar kenn, kenn mënu fee. Man jommi naa bu yàgg ba ma amee Sëñ Tuubaa, man kenn mënutumaa waar ci mbirum diine leneen leneen, voilà.
D'accord, ayca, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Yaakaar naa ni kàddu yi nga xamante ni jot nga ko wax amal na la solo. Ñu bàyyi la rek nga tàggatoo ak xar bi nga xam ne Wally Seck may na ko Cheikh Amar, daal di la koy may. Ñu bàyyi la rek nga tàggatoo
ci imaam yi, ñenn ci imaam yi nekk ci internet bi, Nañu bàyyi booy yu ndaw yi ñuy fortaaru di tëddee te ñu focus ci leneen moo gën. Ba pare di suus di metti, voilà, moo gën.
Xar bi la Waly.
Topp doomi jàmbur yi siiñ fa nga naan am na ku ma ci seetaan sax mu naan Waly lan, xaw ma lu mu wax noonu ba ci ah yow am mi nu mu tudd? Waxal tur bi rek, damay fàtte. Maa ko seetaan léegi muy wax ci Waly. Waxal. Jërë ngeen jëf, yàlla na Yàlla dolli jàmm.
N'oubliez pas de liker la vidéo si elle vous a plu et si vous êtes nouveau parmi nous, n'hésitez pas à vous abonner en activant la cloche des notifications pour ne louper aucune de nos futures vidéos.